Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu.
Waaye ci bis boobu mu delloo, bis bi mu delloo Madina ba nekk néeg Ummu Salama di laal ndox, Jibril fekk ko fa ne ko mbaa dangaa teg seen ngànnaay? Ne ko malaayka ñoom tegaguñ seen ngànnaay de, sa borom li mu la digal mooy dalal di dem ci giiru Bani Xurayza ko, ndax ñoo ci des ginnaaw ay warkat lañ. Yonent bi daal di déclaré ni képp kuy déglu ndigal te di ko topp, bu mu jullee takkusaan fu dul ca Bani Xurayza. Daal di fab Ibnu Abdullahi ibnu Umm Maktum, moom la teg ci Madina, fab drapeau bu jox ko Ali ibn Abi Talib, daal di ko demal ci Bani Xurayza jiitu ji ma fa. Ali ba mu demee ba jege leen, dégg ñuy wax wax ju ñaaw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba dafa dëpp ni yonente bi dëppal. Yonente bi ne ko xanaa da ngaa dégg ñuy wax lu ñaaw? Mun ko waaw. Mun ko waaye su ma demee dootuñu ko waxati, ndax Yàlla def na def tiitaange ci seen xol. Fekk Jibril nee na ko maa ngi dem jiitu ji la dugal tiitaange ci seen xol. Kon malaayika yi ñoom seen liggéey mooy tiitaange li ñu tàbbal ci xol yi yéefar yi yonente bi war a jàkkaarloo. Yonente bi génn ànd ak muhaajiroon ak lamsaar yi ba àgg ci benn teen bu bokk ci teeni Bani Xurayza, ñu di ko wax Biiru Anna. Jullit yëpp daal di jóg topp ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Takkusaan bi mu leen fekkee ci yoon wi, am ñu ne ñun de duñu ko jullee fudul ca Bani Xurayza, ndax yonente bi ne woon na kuy déglu ndigal ko topp bul jullee takkusaan fudul ca Bani Xurayza. Ñi ci des it seenu dégg may leen ni yonente bi loolu bi mu koy wax dafa bëgg ngeen bañ a yeexamtalu, gaaw jóg dem, waaye waxtu julli bu jotee dañu ko war a julli. Ñenn ñi jullee ci yoon wi, ñenn ñi takkusaan ginnaaw gee lañ ko julli, waaye yonente bi yeddu ci kenn ci ñoom, taxul mu yedd ci kenn ci ñoom ci ñaari déggin yooyu. Noonu la arma bi jógee mat 3000 nit ba àgg Bani Xurayza, daal di leen di encercler, wër leen. Bi wër gi taree ba tar ba Yàlla def tiitaange ci seen xol, ñu yónnee ci yonente bi ñu ko yabalal nu Aba Lubaaba ñu diisoo ak moom, ndax Abu Lubaaba boobu seen bu àndandoo la woon, am na lu mu jaxasoo nag ñoom daal, ba ay alalam ak doomam sax ñu ngi woon ci seen biir raison boobu. Yonente bi yabalal leen Abu Lubaaba. Ba mu ñëwee, góor ñi ñëw, jigéen ñaa xale yëpp di jooy ci kanamam, mu am ci ñoom yërmande moom Abu Lubaaba. Ñu ne ko waaw, loo gis? Ndax defe woon dañoo war a wàcc dugg ci biir ate Muhammad, maanaam jox ko suñu bopp rek ba xam lu mu ci ate. Mun leen waaw, waaye bi mu leen di wax waaw, mi ngi fa loxo bi junj boole gi di leen wax ni leen waaw, waaye bu ngeen duggee mu rend leen, ne rey la leen def. Bi mu junjee loolu, bi mu ko defee rek la toq ci xelam ne war na Yàlla, war na yonente bi. Ba mu fa jógee dafa daal dem Madina direct, dem ci biir jàkka ja, daal di yeewu boppam ci benn kenn ci kenn jàkka ji, daal ni Bani Xurayza dootuma fa demati mukk, ndax ginnaaw fa laa suuf sama waree Yàlla ak yonente bi dootuma fa taxawati, te fii ma yeew sama bopp bi yonente bi képp moo fi mën a moo ma fiy jële, bu ma yeewu wut ci boppam daal du ma fi jóge. Yonente bi bi mu yeexee ñibbisi, ñu laaj ko, mu laaj ci ne waaw moom yàgg na foofee mu demoon, ñu wax ko lam def, ndax dañ ko laaj ni ko ndax mën nañoo dugg ci wàcc ci ateb Muhammad, mu leen waaw, ba noppi junj leen ni leen waaye ak rey leen doon, daal di junj jëm ci booli woon leen waaye bu ngeen ci wàccee ak rey leen doon. Yonente bi daal bu ñëwoon de ma jéggalul ko Yàlla, waaye ginnaaw dem na ba def lam def nag du ma ko yeewi, te du Yàlla moo wàcc moo ko tuub moo ko jégal, bu ko Yàlla jégalul daal du ma dem di ko yeewi. Waaye teewul lim leen di junj junj ak rey, teewul ñoom yahuud yooyu dañoo mujj wàcc ci atab yonente ndax pexe amatul. Bi ñëwee ni ko ñoo ngi nii, yonente bi dig leen ñu yeew leen, kenn ku ne dañoo fab say loxo yeew ko yeew ko ba mu dëgër, yeew góor ñëpp, jigéen ñu dajale leen ber leen feneen. Léegi girug Aws daal di ñëw ci yonente bi ni ko yow kat la nga defaloon Banu Xaynuqaa muy jégal nga leen ñu dem, te ñooñu ñoo féete woon ak suñ mbokki Xasraj yi, te ñii ñun ñii la ñu féetal, kon dañoo bëgg nga jéggalal nu leen comme na nga jéggale woon Banu Xaynuqaa. Yonente bi ni leen ndax su àtte bi nekkee ci loxol kenn ci yéen dana leen neex? Ñu ne ko waaw. Mun leen teg naa ko ci loxol Saad ibn Muaz, lu mu ci àtte rek. Ñu ne ko waaw, loolu kay d'accord nañ ci moom. Yonente bi yónnee ci Saad ibn Muaz boobu ma nga Madina, fekk dafa amoon ay gaañ-gaañ yu mu gaañ woon ci xarab Xandaq boobu ba tax ñëwut. Léegi ñu dem war mu war ca ñu waral ko ci am mbaam andi ko. Ñëwee ñu ngi ko wër ñoom ñëpp, Naa ko na nga fexe ba def ci lu rafet, ndax yonente bi bi muy lay bàyyee àtte bi lépp dafa bëgg nga rafetal sa diggante ak ñoom. Mu ne cell tontuwu leen. Ba coow la bare ba bare, mun leen xanaa Saad moom, Saad di jamonoom teew na, mu waratee bañ a ragal aw yeddeel ci Yàlla mbaa mu di ci bëgg aw tagg. Tontu loolu la leen tontu. Ñenn ñi daal ne kon kii da leen di rey, daal di dem Madina tàgg yahud yi ñooy rey nañ leen. Biñ agsee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne yonente bi ni jóg leen gàttandu seen sang bi. Ñu wàccee Saad, ku am yaram la woon te doon ko taaru nii te dal. Léegi ñu daal ne ko ñii kat yonente bi ci sab àtte la leen wàcce, neen loo ci àtte rek mooy wéy. Saad ni leen sama àtte mooy wéy ci ñoom. Ñu ne ko waaw. Mu ne mooy wéy ci jullit yi. Ñu ne ko waaw. Mu ne mooy wéy ci ñi nekk ci wet gi, wet gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkee, warmaal gum ko warmaal nag moo tax mu ne wet gi, waaye gëstuwoo fa sax.
HDP et religion.
Yonente bi ko waaw, ak ci man ak ci sama kaw mooy dox ci man. Mu ne li ma àtte ci ñoom mooy góor ñi nañ leen rey, jàpp jigéen ñi gone yi, séddale alal. Yonente bi lii mooy àtte bi Yàlla àtte ci ñoom. Ba ñoom ñooñu dañu leen a dajale def ay ngaare ca marché Madina. Am na ñu ni 600 nit lañ jëm 700, am ñu ni 8 lañ jëm 900, waaye ñoom ñëpp dañu leen rey. Ba ñu leen di rey di def saa bu ñu jëlee mbooloo yóbbu rey leen. Léegi ñu wax seen kilifa bu waaw lu xew, kilifa ga ni leen yéen du ngeen xel lu mukk, ñi saa bu ñu leen jëlee yóbbu te kenn du dellusiwaat mos dañ leen di rey. Yéen ko tey dañ leen di rey fi doon. Waaye noonu la ñu leen reyee ñoom ñëpp di yahudi Bani Qaynuqa. Xare boobu mi ngi amoon ci weeru Zul Qa'da ci atum 5 ci gàddaay. Ginnaaw xare boobu am na ay yonent yu bari yonent bi yónnee. Mooy ba ci jëkk mooy sariyatu Muhammad ibn Maslama, mi ngi ko yebal ci weeru Muharram ci atum 6 ci gàddaay gi. Xaswatu Bani Lihyaan, ñooy ñi rayoon fukki saxaaba yooyee ca Rajiya. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jumaadul ula ci atum 6 ci gàddaay gi la jóg dem di xare jeg ñoom, waaye dañoo daw làqu ci biir doj ji ba jàppuñ ci kenn. Bu ñetteel bi mooy sariyatu Ukasha ibnu Muhsin, moom itam yonent bi daf ko yebal ca Zil Qassa. Ba ci des mooy sariyatu Muhammad ibnu Maslama ba tey beneen la, moom itam Zil Qassa lañ ko yebal, waaye bañ ko fa yebalee dañoo làqatu bañ jaar fa ñu rey leen ñoom ñëpp ba mu des Muhammad ibnu Maslama, mel na Muhammad moom képp moo ci rëcc.
HDP et religion.
Ca saase yonent bi yebalaat Abi Ubayda ibnu Jarrah mu demaat Zil Qassa, waaye ba mu demee ba àgg dañoo daw làqatu ci biir doj yi ba kenn jàpp leen. Mu yebal Zayd ibnu Harisa mu dem fa ñuy wax Xumum, mu yebalaat ko ba tey fa ñuy wax Al Is. Yebalaat na Zayd ba tey ci Waadil Xuraa, mu waaye waa Waadil Xuraa dañoo dal ci seen kaw rey leen ñoom ñëpp ba mu des ñetti nit ñooñu Zayd ca la bokk, waaye ñetti nit a ca mucc. Ginnaaw loolu xareb al Muraysiya ñi di ko tudde xaswatu Banil Mustaliq, ba tey xare boobu mi ngi doon ci atum 5 ci gàddaay. La ko sabab mooy Xaaris ibnu Abi Dirar mi doon sang Banil Mustaliq, doon wër ci waa këram ak ñim man dara ci ñoom ci arab yi, bëgg ñu jàppale ko mu xeex ak yonent bi. Yonent bi mu déggee loolu daal di yebal ku ñuy wax Burayda ibnul Xasib ngir mu wérlu xibaar ba xam wér naam déet. Waaye ginnaaw bu mu leerloo ba xam ne lu wér la, la daal di woo saxaaba yi, daal di gaaw ànd ak mbooloo jóg ngir xare dal ci seen kaw bala ñuy jóg. Am na mbooloo munaafiq yu ci àndoon yoo xam ne xare ya ko jiit sax danañ dem, waaye xare boobu Yàlla dogal nañu am ñu àndaale ci. Fekk Xaaris ibnu Dirar yabaloon na nit ngir di ko gëstuloo xibaari jullit yi fu ñu toll ñoom itam, waaye jullit yi jàpp ko daal di koy rey. Biñ ko reyee nag loolu indil Xaaris ak tiitaange ju rëy rëy. Ñim jotoon dajale ci arab yi it loolu tiital leen bañ daal di tasaaroo bàyyi ko fa. Yonent bi àgg ca fa ñuy wax Almuraysiya, ñu daal di waajal xeex bi. Jot nañoo sànnente ay fett ab diir. Yonent bi da joxe ndigalul ni na ngeen dal ci seen kaw benn yoon, ñu jóg dalandoo ci seen kaw benn yoon. Noonu lañ leen dàq gañe leen, jàpp ñenn ña, rey ñenn ñi.
HDP et religion.
Benn jullit lañ fa rey.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu.